Dañuy nettali benn jeune badawin boo xam ne yaayam daf ko daan faral di wax lu baree bari, naan ko bul ànd ak boroom ñaari intention. Moom jeune bi laaj yaay ji na ko naka laay xamee ni dafa am ñaari intention. Yaay ji na ko moom ci boppam dina la ko wax ci làmmiñu boppam. Nes tiis yaayam tàqali kook moom daal di génn àdduna. Moom it mu tiis loolu, am njàqare aussi tamit, mu wéet loolu ndax moom dong moo nekk ci kër gi. Mu xalaat pour voyager dem feneen, ba tax mu décidé jaay kër gi, jënd ci gëléem ak jaasi, lu des ci alal ji mu wottu ko, soobu yoonam di tukki. Ba mu demee ba sori ci yoon bi, mu dajeek benn waa joo xam ne dañ ko gaañ ci tànk, gaañ bu metti. Aussi tamit maran ko sonal lool. Jeune bi wàcc ci gëléemam, ñëw ba ci waa ji, may ko ndox. Mu jël kaala bi mu ràngoo woon moom jeune bi, takkal ko waa ji ci tànkam, togg ko ci gëléem bi, teg ko ci gannaawam ci gëléem bi, ñu continuer seen yoon. Ci yoon bi ñuy waxtaan, jeune bi laaj waa ji lan moo ko dal ak lan lay def foofu mu ko fekk ci àll bi. Waa ji na ko ñun dañoo nekkoon ci xeex, ñu gañe ñu, ñu gaañ ma ci tànk, sama ay àndandoo dem bàyyi ma fi. Waa ji tamit tourné di laaj jeune bi. Jeune bi di waxtaan ak moom ba ne ko sama yaay de bariwaane lu ma daan wax naan ma bu ma ànd ak boroom ñaari intention. Waa ji ne ko mbaa xam nga ni man boroom ñaari intention la? Jeune bi ree, waxul dara, ñu continuer seen yoon. Ñu dem ba yegg ci benn teen. Waa ji ne jeune bi xaaral ma wàcc ci teen bi ut ndox. Jeune bi ne ko déedéet, comme yow wéroo, bàyyi man ma dem. Mu wàcc, jël buum bu dëgër, takk ci benn xeer bu diis bu nekkoon ci wetu teen bi, jàppandu ci buum bi ba wàcc. Amul lu may buum bi fekk si ko. Jeune bi daal di yuuxu ne ko yow buum bi nga ma sànni nii de, xanaa naroo jàmm? Waa ji ne ko dangaa dëgër bopp, du waxoon naa la ko si njàlbéen ba, nee woon naa la man boroom ñaari intention la. Jeune bi ne ko waaw, jëlal gëléem bi ak jaase ji ak alal ji te nga génnee ma. Waa ji ne ko ma génnee la nga rey ma. Jeune bi ne ko warlul naa la ci Yàlla, duma la def dara. Waa ji ne ko déedéet, dem bàyyi ko fa ci teen bi. Jeune bi moom mu des ci teen bi di fàttaliku yaayam wax ji mu ko daan wax naan ko bu mu ànd ak boroom ñaari intention, ak it di naqarlu loolu ko dal. Mu nekk noonu ba guddi, ba asamaan si lëndëm kiris, ñaari picc baaxooñ ñëw taxaw ci teen bi, commencé di waxtaan. Fekk ñaari baaxooñ yooyu ay jinne lañ. Benn baaxooñ bi ne moroom bi: ndax yow xam nga doomu Cheikh Xaarib bu jigéen bu rafet boobu nga xam ni ñu baree baree koy bëgg, mu leen di dàq rek? Beneen baaxooñ bi ne ko waaw, xam naa ko bu baax. Beneen bi ne ko kooku laa def njabar lu doy waar, njabar lu yéeme, mu mel ni dof, di xottete ay yéreem, di yuuxu, ba tax léegi kenn ñemeetu ko jege, ñépp a koy daw. Te moo ne njabar loolu de lu ko yàq lu yomb la. Beneen baaxooñ bi laaj ko ne ko lan moo koy yàq? Mu ne ko bu kenn ci ñoom jëloon kaasu ndox, jàng ci faatixa juróom-ñaari yoon, jox ko ko mu naan, ci kàttanu Yàlla day wér. Beneen baaxooñ bu ñaareel bi feelu ko ne ko ah xarit sama da, yow ndekete defoo dara. Mu ne ko Cheikh Xaarib boobu ngay wax, am na benn dëkk bu nekk ci wetam, dëkk bu naat boo xam ne ñépp a ko xam ci naataange, ay fruits yi fere ak i légumes ak suuf su nangu, ndox mu neex. Est-ce que xam nga dëkk boobu? Beneen baaxuñ bi ne ko waaw, xam naa ko kay. Mu ne ko foofu laa def njabar lu kéemaane, ndoxum teen mi laa wowal, léegi foofu benn ndox génnatu fa, ba tax suuf si dee na, ndox mi neex mi nekkatu fa, nit ñi gàddaay nañ dëkk ba mu des ñu néew. Te moo ne de njabar loolu lu ko fecc lu yomb la. Beneen baaxuñ bi ne ko lan moo koy fecc? Mu ne ko bu kenn si ñoom jëloon kaasu ndox, jàng ci jeexalukaay suratu Baqara, jàng ci Falaq ak Naas, dem ci teen central bi nga xam ne mooy alimenté yeneen teen yi, sotti ko fa, léegi lépp delluwaat nu meloon. Lu ñuy wax lépp, jeune baa ngi ci biir teen bi di dégg ñaari baaxooñ yi di wax, ñaari jinne yi di wax. Loolu firnde la ci ñu xam ne jinne du gis ci lëndëm comme niñ ko yaakaaree, wala jinne day xam ne ñëwagul comme niñ ko yaakaaree. Loolu ñi ñee koy yaakaar rek, waaye nekkul loo xam ni lu am la. Ndax bu doon loolu daañ xam ne am na ku nekk ci teen bi di leen dégg, wala di moins daañ ko gis. Ñu taxaw noonu, ñaari baaxooñ yi di continuer seen waxtaan ba asamaan si commencé leer, ñu daal di naaw dem.
Bu mu demee ba bët set, benn jëgg gu mag, benn convoi bu mag romb fa, ñëw ci teen bi soxla ndox. Ñu daal di tàbbal benn siwo pour root, jeune bi dagg siwo bi. Ñu daal di tàbbalaat beneen siwo bu ñaareel, jeune bi daggaat siwo bi. Bu ñetteel, jeune bi daggaat siwo bi. Ki mag ci ñoom ne leen: "Fii de ab musibaa ngi fi." Ki gën a jàmbaar ci ñoom ne leen: "Xaaral ma wàcc xool." Moom it mu takk buum wàcc ba ci suuf, yem ci nit ki rekk tiit, ne ko: "Bismillah, yow nit nga walla jinne?" Mu ne ko: "Man nit njaay laa, sama histoire lii ak lii la, lii moo ma bàyyi ci teen bi." Waa ji laaj ko ne ko: "Lan moo tax kon nga dagg siwo yi?" Jeune bi ne ko: "Su ma jàppandi woon siwo yi, su ma ñëwee bay bëgg agsi, boo leen ma gisee mën ngeen a tiit, te boobaa mën ngeen bàyyi siwo bi mu dellu, te loolu sama bakkan xaj na si, mën naa ci deewee. Looloo tax ma dagg buum yi pour ngeen wàcc pour xool lan la." Mu daal di koy génnee. Moom jeune bi, ba mu génnee, mu daal di expliquer njiit li lan moo ko bàyyi foofu. Après ñu laaj ko fu mu jëm, mu ne leen: "Man maa ngi jëm dëkku Cheikh Xaarib ki nga xam ne dañoo njabar doomam bu jigéen bi." Ñu ne ko: "Ñun fa lañ jëm, kon nañ dem." Bañ demee ba yegg, ñu yóbbu ko ci Cheikh Xaarib moom mu doon laaj. Mu ñëw comme gan goo xam ne xamul ci dëkk bi dara. Mu ñëw, ñu dalal ko, mu toog ba yàgg dégg ay yuuxu. Mu laaj góor gi ne ko: "Yuuxu yooyu may dégg lan la?" "Kooku de sama doom bu jigéen la, dafa feebar depuis 4 at, ab nattoo ko dal, day yuuxu rekk di xottete ay yéreem. Képp ku ma xam kii docteur mbaa muy fajkat, boole naa ko ak moom, waaye nag amul benn njariñ." Jeune bi ne ko: "Ana loo may jox su ma ko fajee?" Góor gi daal di kontaan lool, ne ko: "Loo ma laaj rek, loo bëgg rek ma jox la ko." Jeune bi ne ko: "Su ma la ko fajalee kon nga boole takkal ma ko, jox ma alal." Mu ne ko: "Na sa xel dal, loolu moom duñu boole." Mu ne ko: "Waa, est-ce que mën koo faj?" Jeune bi ne ko: "Jox leen ma ndox." Ñu jox ko ndox, mu jàng si comme li mu déggoon, daal di jël ci loxoom wis ko si ndaw si, jox ko mu naan. Ndaw si daal di dal. Mu daal di kontaan lool, may ko alal ju baree bari, may ko ndaw si, ne ko nag: "Léegi dama lay may kër sama wet." Jeune bi ne ko: "Déedéet, tegtal ma dëkk bi nga xam ne ndox mi dafa dee foofu." Góor gi ne ko: "Yow loo def ci dëkk boobu nga xam ne amul dara?" Jeune bi ne ko: "Dama fa am soxla." Mu daal di koy jox waruwaay, won ko yoonu dëkk bi. Jeune bi tam jël jabaram, soobu yoonu dëkk ba. Mu dem ba yegg, fekkul ci dëkk bi lu mooy ñetti kër. Waa dëkk bi yépp gàddaay nañ. Buñ bëggee ndox dañuy dox ay kilomètres yu baree bari pour am ndox. Mu dem ci boroom dëkk bi, toog di waxtaan ak moom, laaj ko lan moo dal dëkk bi. Mu ne ko: "Fii de dëkk bu naat la woon, suuf si neex lool, ndox mi tamit neex lool, waaye depuis 4 at ci ginnaaw ba léegi ab bekkoor gu mettee fi wàcc. Ndox mi amatu fi, suuf si dee na." Jeune bi ne ko: "Su ma delloo seen ndox mi, ana loo may jox?" Boroom dëkk bi ne ko: "Loo laaj de boobaa ma jox la ko." Mu ne ko: "Su ma ko delloo see, dama bëgg nga jox ma tool bu mag ak kër ak alal." Mu ne ko: "Waaw, loolu amul benn problème, yow fexeel ba delloo si ndox mi rek." Mu ne ko: "Ana teen central bi?" Mu won ko ko, mu ngi ne suuf montagne bi. Mu laaj kaasu ndox, ñu jox ko kaasu ndox, mu jàng comme lam déggoon fee ca teen ba, daal di ko ci sotti, ndox mi lépp delluwaat, commencé ballu normal. Moom it, moom jeune bi, mu dëkk ci dëkk boobu. Waa dëkk bi yépp bàyyi ko xel, waa dëkk bi yépp jox ko cër, mu doon fa kilifa gu mag. Ci noonu lépp changé, mu nekk fa ak jabaram di dund dund gu neex. Mu xëy benn jour am ku leen gane si, mu dalal ko, teral ko, jox ko mu lekk ba suur. Moom jeune bi tourné laaj gan gi ne ko: "Ndax xam nga ma?" Gan gi xool ko ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Man la ki nga bàyyi woon ci teen ba." Fekk mooy boroom tànk bu gaañu boobu mu romboon dimbali ko. Kooku it daal di jaaxle ne ko: "Yow noo def ba mel nii ma la gisee nii, am lii nga am lii yëpp ci teraanga?" Jeune bi daal di koy nettali ba mu ko bàyyee ci teen bi la nag la na fa xew. Moom it waa ji ne moom day dem fanaani teen ba ci guddi googu. Jeune bi dogaale commencé wax ne ko eer, mu ne ko: "Déedéet, waatal naa la fa Yàlla, tey ji duma fanaan feneen fudul ci teen bi." Jeune ba bàyyi ko mu dem. Moom it mu dem ba yegg ci teen ba, xaar ba guddi jot mu wàcc ci teen bi nànk.
Guddi gi jot, baaxoo ñuy ñëwaat commencé waxtaan. Fekk foofu barab la boo xam ni jinne yi dañ fay daje, waaye nag jeexalukaay at bu nekk lañ fay daje, commencé di waxtaan seen mbir yi nga xam ne def nañ ko, wala bokk yenn seen mbir yi nga xam ne def nañ ko. Benn baaxoñ bi ne moroomam: doomu Cheikh Xaarib boobu ma defoon njabar bi, mbaa xam nga ni yéen njabar ja deñ na? Kenn ki ne ko: man it de, dëkk bu naat boobu ma téye woon ndox mi, la ma fa defoon it deñ na. Benn baaxoñ bi ne moroom ji: man de dama yaakaar ni daaw ba ñuy waxtaan dafa am ku nekkoon ci teen bi di ñu déglu. Kenn ki ne ko: wax nga dëgg de, loolu lu mën a nekk la. Léegi yow loo xalaat ci kon ñu sakk teen bi suul ko? Keneen ko nag: aha, xalaat bu rafet a ngoogu. Ci noonu ñu daal di sakk teen bi ci kaw waa ji, teen bi mujj doon bàmmeelam.